Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi si jàmm bu baax? Alhamdulilah. Waa gént googu ci mbaam buy ngaax de, ndokk ba nga préciser sax ni nga ko gisee, ndax xam nga mbaam buy ŋaax dafa bëri ay définition. C'est-à-dire bu fekkee da nga yoroon mbaam bi, comme lu mel ni da nga ko takkoon machine di ko bayloo, muy bay ba si kanam di ŋaax, wala mbaam boo xam ne da nga ko takk sareet yéeg ci di ko dàq muy ŋaax, ak mbaam boo gis rek muy ŋaax, xam nga yooyu des choses yu différent la, bokkul wala différent. So li nga préciser nag mooy gis mbaam noonu rek mu nekk di ŋaax, nga xam ne dafa taxaw noonu rek di ŋaax. Léegi loolu lu ci ëpp dafay tegtale coow, maanaam gént gis mbaam buy ŋaax lu ci ëpp dafay tegtale coow. Léegi nag mbaam bi su fekkee bi muy ŋaax kàddu gi dafa doon boo xam ne kàddu bu kawewut la, loolu mën nga ko gis, kon tegtal la ci ne mbaam bo coow loolu mën na bañ a doon coow lu jéggi dayo lool. Mais su fekkente ne voix mbaam bi da nga yëg ne dafa foor lool ci ni nga koy déggee, kon coow la loo xam ne coow lu mën a jug la, aussi coow lu mën a yàgg la, coow lu mën a metti la. Donc loolu mooy différence bi. Moo tax gis nga tout le temps damay préciser ne gént moom dafa xaw a doy waar ci firi gi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ki dafa wax ne nu ko binde, gént mbaam matt la, xaw ma sax lu mel noonu, yaakaar naa mosoon naa ko firi. Loolu tamit bu génnee deret ak bu génnewul deret, bu ci am bu ci nekk dafa am signification bu muy joxe. Mais yow li nga préciser mooy da ngay gént mbaam matt la, kon ça veut dire que mooy peut-être amul deret, ndax waxaale woo ko ci. So su fekkente ne da ngay gént mbaam matt la, loolu xaaliban wala li gën a bari dafay tekki li ñoo tuddee crise financière lay tekki, maanaam nit ku am difficulté ci wàllu xaalis. Léegi nag su fekkee nga nekkoon benn commerçant, jàppal ne mën na am sa marchandise moom mën nga am perte boo xam ne mën na egg ba ci daanu. Ça dépend, su fekkee dafa la matt noonu rek bàyyi, mën nga am crise financière, mais mën nga bañ a egg si daanu. Mais su fekkente nag mbaam bi nim la matte téye na ko lu yàgg te yëg nga ne saf na lool, mën nga dem ba egg ci daanu. Léegi su fekkente ne tamit nekkuloo commerçant, mais da nga nekk koo xam ne da ngay liggéey ñu lay fayee gu dem noonu, moment yooyu noonu bu yeboo nga teel a économiser li nga jot a yor, te xam ne peut-être mën ngeen am retard ci wàllu salaire wala entreprise bi ngeen di liggéey mën ngeen am ay difficultés yooyu noonu ci wàllu finance. Bu fekkoonte ne nag dafa fekk nga nekk comptable benn entreprise ba pare nga gis ne da nga gént mbaam matt la, waaye matt bi mu la matt non seulement metti na, waaye ba noppi tamit dafa marqué, kon bu yeboo nga waaj foofu nga nekk te bàyyi xel bu baax a baax, ndax mën nga am problème ci xaalis foofu noonu ba yoon mën na ci am loxo ci comptable bi nga nekk foofu. Donc so ay détails yu baree bari la, mënoon nañ ci lim yu mat ay téeméeri téeméer ci ay différence. Donc loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Xam naa ñaar yooyu mooy nekk li nga xam ne moom la ñu joxe comme.